Barke boobu day dox ci yow. Moo tax sëñ Bay Fallou Ndiaye mi déggoon sëñ Tuubaa day wax ne course bi ma fekkewut laa xamul de, waaye bi ma fekkee bëgguma ci dossier moom sëñ Bay Fallou Ndiaye te sëñ Darou sëñ Ndiaye bàyyam. Kon gis ngeen li leen sëñ Tuubaa defal fi ne Daaru Salaam di sëñ Gaawaan moo gën a bokk ak sëñ Touba, waaye sëñ Maam Cheikh Anta bu ne woon sëñ Darou sëñ Ndiaye kaay ñu wàccee sëñ Darou lànk. Sëñ Gaawaan laa wax de, bu dee ceeb sëñ Darou te sëñ Gaawaan moo gën a jege sëñ Tuubaa ci bokk, ndax bu dee bokk sëñ Mbàkke moo ëpp sëñ la bokk ak Cheikh Khadim. Sëñ Darou sëñ Ndiaye rek man nga ne bu doon ak bokk boo ko doon lim bala ngaa tudd mu dajeeg sëñ bi dana yàgg, waaye teewut gis nga ko li ko sëñ Tuubaa defal ni sant Njaay teewut seen barke ngi dox. Ba demee Darou Saam si Masamba Diop Saam Jóob lañ sant, seen barke ngay dox, seen barke ngay dox.
Waaw, xam naa rajo yi tax, xaaral ma
Te Jóob day nangul Jóob, Jóob day bokk ak Jóob, Jóob nangul Jóob, day bokk ak Jóob, Jóob nangul sëñ Tuubaa not Jóob. Loolu moo bari ci yoon yi. Jóob day bokk ak Jóob ay maam, Jóob dem ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa defar ko mu ñëw not leen. Fi ne boo demee Darou Saam, sëñ Masamba Diop Sam ngay dégg, te amoon na ay doom yi waaye amoon nañu bokk ak moom, waaye kenn déggu leen. Sëñ Masamba Diop Sam rek lu ko ko may jox ki mu jox boppam Seexul Xadiim radiyallaahu anhu. Demal Gédé Bousso, sëñ Mbàkke Bousso, xool mbokkam ma sëñ Omar Bousso. Fi ne li tax nga xam ne sëñ Ba barkeem bi ni mu ko def fi ne Gédé gii sëñ Omar dëkkoon ak Gédé gi sëñ Mbàkke dëkk, fi ne buñ doon set satal, Gédé gu mag ëppul doole Gédé gu ndaw. Lu ko waral mooy sëriñ bay defar kii, defar kii, te mel ni pénc mais te ba noppi ñeewuñ leen, ndax li sëñ Tuubaa duyal sëñ Mbàkke Bousso ba mu feesal la duyal Omar, la duyal Omar. Kon sëñ bi daa defar kee, defar kii, nga xam ne buñ doon génn di traversé ci mbedd yi di set setal, da nga xam ne li sëñ Tuubaa defal sëñ Mbàkke Bousso defal sëñ Omar Bousso moom it. Te sëñ Omar moom sëñ Mbàkke Bousso bokk sëñ Bousso bi, waaye gis ngeen sëñ Tuubaa ni sëñ bi defee ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk sëñ Tuubaa daa defar, te kenn ku ne ci ñoom taalib yi nga am doon niwoo ko ci sa baay wala sa mag. Fi ne sëñ Omar taalib bi mi am.